Ne lampita. Ne lampita.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Damaa jooy sànq ba ma seetaanee procès bi Wally def ak Américain yi. Lenn rek lay traduire parce que Sidi Diop anglais bi du ko arrangé, maanaam attanu ko, day diis ak moom. Wàcc prono dris one nation, maanaam foofu li anglais bi bëgg a wax mooy cuuj day xam lekkam. Maanaam gars yi dañ la bëgg a wax ne la Wally Seck maanaam du sa moroom. Xam nga boo seetaanee way bii Wally Seck way kii mérito na disque d'or gars yi. Lii du jaaxaan. Lii xam nga ne bokkut ak ay sa greffage bi Babacar moom ay bi lii du way yooyu de. Sidi, il faut nga liggéey. Wally Seck est le meilleur. Man dama seetaan affaire bi, dama jooy. Na nga jéem a dem, yaa ngi dugg ci anglais bi nag. Wally Seck, gis nga yuuxoom yooyu, bis boo ko yuuxoo ci anglais sa bëñ yëpp ay dem, da ngay mujj jàll yàpp dootoo ko lekkat ay xama waay long. Loolu dafa laaj talent. Sidi, da ngaa dese lu bëri. Wally Seck, il est le centre. Son bi génn suba nag, Wally posté na ko. Xam naa Sidi Diop du nelaw, studio lay fanaan. Wally, mënoon nga ñoo bàyyi rek ba son bi def ko surprise, studio lay fanaan de.
Ne lampita. Ne lampita.